أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن.
Sant Yàlla ak ndaw mooy jaamu sa Borom subhanahu wa taala. Sant Yàlla ndaw jeune, sant Yàlla bi gën a rëy ci ay santam mooy ne Yàlla maa ngi nii, lépp ma soxla, mais jox naa la sama bopp. Xam nga bokk na ci juróom-ñaar yi nga xam ne ëllëg yoomal xiyaama Yàlla daf leen di keral, bokk na ci wa shaabun nashaa fi ibadati rabbi, ndaw loo xam ni lépp ko soxla mu ne man nag damay nekk gor, man nag xam naa ni daal fi ma toll nii sama digg ndaw bisa ngi ñëw, ndaw li day dem ndànk par ndànk, kon dinaa ci defal Yàlla li nga xam ne loolu laa ko ci war a defal, te muy nag jaamu ko, ndax nag su ma nekkee mag sax mu téel ma sama mag, ndax soo nekkee ndaw jël sa bopp jox sa borom, soo nekkee mag mu téel la sa mag, nga xam ngeen nekk mag dafa metti. Kon Iblis nee na bokk na ci ñim gën a bañ mooy ndaw loo xam ne dafay jaamu boroomam, ndax xam na ne ëllëg yawmal xiyaam yonent bi def ne sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaar dinañ leen keral, bokk na ci nag juróom-ñaar yooyu ndaw loo xam ne bi muy nekk ndaw la jël boppam jox Yàlla, amul sama ndaw gi dama koy dox, amul suma toll ci âge bi laa jaamu Yàlla, mais yëg na ni comme moom ndaw la, Yàlla soxna ko da koy jox boppam. Te loolu nag moom moo normal. Loo gis nag nit dafay bëgg lu bees, kon yow jamono bi ngay bees defaral Yàlla ci doole googu, te xam ne nag day romb de. Dangay gis koo xamante ni bii danga koy romb waaxu muy dox ndànk, wallahi toloon na ci yow, toloon na ne yow dàqoon laa daw, dàqoon laa waaxu, mais anamu Yàlla mayewul, dafa able, da koy jël ndànk par ndànk. Kon ndaw yi nañ bàyyi xel ne Iblis nee na bokk na ci ñim gën a bañ mooy ndaw loo xam ne fajar ca jàkk ja, surtout bu dee góor, sàmm wante ak diineem, bàyyi xel àddunaam, waaye bàyyi xel sunna mi nga xam ne yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam comme moom la Yàlla yónni ci ñun, ñu war koo roy, mu nekk obligation pour ñëpp topp ko. Waaye surtout ndaw lu jigéen bi nga xam ne nag moom la gën a bàyyi xel. Xam nga Iblis ñi mu gën a visé mooy ndaw yi ak jigéen ñi, ndaw ak jigéen la gën a bàyyi xel. Kon yow bi ngay nekk xale bu jigéen, bul toog di xaar naan su ma amee tel âge laay muuroo, su ma amee âge bi laay jaamu Yàlla, ak âge bi nangam, sama ndaw li dama cee toll. Ak léeg-léeg nga dégg ku naan la toll ci def ko, romb ko, bàyyi ko. Yàlla santaane wul loolu. Li mu bëgg mooy ndaw lu pare, ndaw lu taxaw, ndax àdduna nag xam nga bokk na ci li koy doxal mooy ndaw lu pare, xam ne sa société am na lu mu laaj mu defal ko ko, boppam du ko fàtte, ay waajuram ñi muy jëflanteel Yàlla du ko fàtte, te moom moo ci jiitu. Waaye bàyyi xel Iblis ne ku mën a fakastal nit la. Moo tax ndaw yépp toujours ñu leen di jox exemple xale bu jigéen boobu bokkoon ci taabiaat yi, tuddoon Muniba, nga xam ne bi muy génn àdduna mi ngi am 18 ans di jooy, te jaamukatu Yàlla la woon. Tànn biir amoon na, daaw ca dem, ay lu ne amoon na comme yi xew suñu jamono bi, soirée yeeg lépp amoon, mais lépp la wonoon ginnaaw. Keroog bi muy génn àdduna di jooy, ay mbokkam ni ko looy jooy, ndax danga ragal dee? Yow ñëpp xam nañ ni abida nga, li ngay nekk nekk ndaw toujours yaa ngi nekkoon ci borom bi subhanahu wa taala, nga dem bay faatu di jooy, danga ragal dee? Mun a ragaluma dee, mais sama jëmm ji nar a ràpp ci bàmmeel te mànduwuma ci jaamu Yàlla, loolu laay jooy. Kon defe naa ndaw yi am nañ ay exemple. Yaay Mariam alayhi salaam bi muy nekk ndaw la am li mu am, nekk jeune, nekk ndaw, lu ne amoon ci seen société ci ay caaxaan, mais lépp mu waroon ko ginnaaw. Moo tax Yàlla bégale ko doomam jooju nga xam ne mooy Isa alayhi salaam. Pour wax la rek na la amul sax yonent bu Yàlla musa yónni lu dul ne bi mu lay tànn di la yónni ndaw nga, bi mu lay tànn di la yónni yaa ngi toll sa digg ndaw. Kon ndaw dafa am solo ci société, am solo ci àdduna, waaye surtout ndaw lu jël boppam nag jox Yàlla. Gis nga Sénégal yi fi nekk ci ay caaxaan, ay ndaw yu takk buñ taxawoon farlu na bëgg nañ koo soppi, day soppeeku. Tey lu fi nit bëgg a taxaw rek na ci boole ndaw yi mu xool. Pour wan la rek ndaw moom dafa am lu bari loo xam ne daf koy représenté, ndax nag dafa am xéewal bu ko Yàlla defal, muy kàttanu cawar ak macha Allah wér ak am doole. Yooyu yëpp nag na ko exploité ci li nga xam ne moom moo gën, surtout nag bu mu fàtte diineem, bu mu ko desal ginnaaw. Mais nag xam nga tey bu ñu xoolee ñun suñu réew, ay ndaw yoo xam ne fo caaxaan, sport baax na, waaye lu nekk dafa am heure, lu nekk dafa am heure. Nit doo topp sa àdduna ba fàtte sa borom.
Xëy yendoo daw suba ba ngoon, yendoo yëkkati ay weñ suba ba ngoon, nekk ci sa bopp. Pour nga julli rek problème la, pour nga woor problème la, pour nga xam ne yow jullit nga, am na lu la sa diine loo xam ne mu ngi la ciy xaar sax, amuloo waayu boobu, amuloo yëg-yëg boobu. Loolu lu doy waar la. Xam naa ne Iblis moom foofu moom réussir na, ndax tey ndaw yi ñooy organiser yenn yi yu doy waar yi, ndaw yi ñoom ñoo koy organiser. Et pourtant nag démb ñoo jàppale woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko daal: yow laa gën a bañ, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ndaw loo xam ne dafa jël boppam jox ko Yàlla.
وسحقا لذاك الذي قد غدر.